Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamaahu ala ibadihi alladina astafa. Ixwaani fi llah wa fi liradati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi ànd ak ñun jataay bi ci seen web TV Al Azhar Touba, di leen ziyaar ci ajjuma gu tedd gi ñu ne, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, Yàlla dimbale ñu ba ñu mën a taxawee ay santaaneem te bàyyi ay tereem. Yàlla dimbale ñu ñu mën a farlu ci lu baax, farlu ci liggéeyal Yàlla, farlu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mën a am daraja yi gën a kawe. Yàlla def sunu dund gépp muy njariñ ñeel mbindeef yi. Tey nag jataay yi ñu tàmbule woon ak yéen ci fan yële, muy jataay yi ndénkaane yi sëriñ bi, lanu ñëwaat rek. Tey nag dañoo ñëwoon ci benn ci magi sëriñ bi, ku tudd sëriñ Muhammad Sill. Sëriñ Sill lañ ko gën a siiwee, bokk ci magi sëriñ bi. Sëñ bee ko yaral boppam, muy jarbaatu sëriñ bi, sëñ bi yaral ko boppam, di nit Yàlla ku kawe, taqoon ak sëñ bi lool, daan defit li muy déggee ci sëriñ bi di ko wax ci ay xikam, ay wasaaya, ay waaraate ak i ndénkaane, mu koy note di ko bind. Kon ba ci sax majmuwa bi sëriñ Abdul Ahad def, bari na ci loo xamee ne ci ay mbindam lañ ko jële, waaye du tee am na lu baree bari lu ci des. Xam naa ñi ngi ciy liggéey, incha Allah wares na ko mën a tas ba nit ñëpp mën cee jariñu. Kon dañ leen di jukkil ca ndénkaane yooyu rek ngir bëgg taalibe yépp mën cee jariñu. Tey nag liñ leen jukkil mooy sëriñ bi ni mu teqalate nit. Sëriñ bi dafa ne nit ñetti xeetu nit moo am, ñetti catégorie nit. Gis nañ jataay bële waxoon na ne ñetti juróomi catégorie nit am na par rapport ak leeru Yàlla gi, nit lam cër bi mu am ci mbaaxu Yàlla gi ak leer gi. Tey nag sëriñ bi day catégoriser nit ñi selon seen cër ci xel. Waaw, kon bële par rapport liñ am ci leeru Yàlla gi, kii par rapport ak seen xelte, seen rationalisme, seen rationalité, ci la leen di teqale. Sëriñ bi fi dafa ne annaasu ala salaasati aqsaam: kayisun wa safihun wa axmaq. Ñetti genre nit moo am, ñetti catégorie. Nit koo xamee ne dafa yeewu, dafa doon nit ku yeewu, ku xellu, kooku mooy benn extrême bi. Ki ci des mu ne safiih la, mooy koo xamee ne dafa nekk ci diggante bi, ñàkkutum xel 100%, waaye amutum xel. Kon ku kannasu lañ koy waxee, wala ku yambadi, wala ku manqué. Axmaq nag mooy ki ci des, mooy ki nga xamee ne ab dof la, dof complètement. Nee na nit booy xool acte yi muy def ci kaw suuf, man nga leen nga ne catégoriser ci ñetti type, ñetti xeetu nit boobu: nit ku dof, nit ku yambadi ak nit ku wér céng, nit ku ànd ak xelam. Mu ne selon noonu ñu leen teqalee tamit, seeni acte ak seen mode de vie ak seen doxin ci kaw suuf it noonu lañ koy catégoriser. Mu ne wa turuqu aydan ala salasati aqsam: seen yoon yi ñuy jaar, seen mode de vie, seen doxin ci kaw suuf it Yoon yi jaar ci pour dund day mel ne tamit ñetti xeeti yoon woowu la: yoon woo xam ne wu rationnel la, ak yoon wu dofe, ak yoon wu nekk ci diggante bi. Nee na yoon yi ñuy jaar it ñetti xeet yooyu la: yoon wu xellu ak yoon wu xelluwut. Waaye nag ala sala sax tamit muy al awamir wal manahi wal mubaax. Booy xool ñetti xeeti mbir tamit ñoo am, ñetti mbirum ndigali Yàlla yi, tere Yàlla yi ak li Yàlla daganal. Ku ne nag nang cay jaare sa rapport ak sa doxin ak ñetti yooyu mooy déterminer ndax ku am xel nga wala ku gàtt xel nga wala ku dof nga. Sa rapport ak ndigali Yàlla yi, sa rapport ak tere Yàlla yi, sa rapport ak li Yàlla daganal waxu ca dara mooy déterminer ndax yow ci ban ci catégorie yi ngay bokk, ndax nit ku rationnel ngay doon wala nit ku stupide wala nit ku ànd ak sagoom. Sëriñ bi ne nag: fal aaqilu al kayisu man salaka tariqa al awamiri fa muntaha tariqihi aljannatu. Nee na premier type nit ki mooy ki nga xamee ne dafa am xel. Kooku lii wane ne am na xel mooy mu jaar yoon wi xeltu, te mooy jaar ci ndigal Yàlla yi. Li neex Yàlla, Yàlla da ko bind ngir dara, Yàlla da ko indi ko ci suuf ngir di fo. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne baadu da ngeen foog ne dama leen a bind ngir caaxaan, dama leen a bind ngir di fo. Déedéet, baadu da ngeen foog ne duma leen indiwaat ci man, da ngeen dul dellu si waat ci man. Baadu da ngeen foog ne da ngeen dul dellu si waat ci Yàlla, mu laaj leen li taxoon mu indi leen ci kaw suuf. Kon Yàlla foowut, dañoo bind uniquement ngir dara, ngir ab objectif bu leer, mooy ñu nekkee fii lim bëgg, ñu defal ko lim bëgg. Kon ki xellu mooy li tax Yàlla bind la nga ne ca, ndax boo ko defut te wax na la binduma la ngir caaxaan te danaa la xaar ëllëg nga régler ak man sa compte. Ah, lii xel mooy nga respecté objectif boobu li tax ñu bind la nga jaar ci. Koo tax ki xel kon mooy al aqilul kayyis, ni ko sëñ bi waxee. Kon sëñ bi fii wan nañu beneen aspect de rationalité bu bokkut ak tubaab yi dañu jàppee rationalisme, ndax dañuy jàpp ne rek ku raisonnement, ku mën a xeltu, ku mën a loolu. Ci sëriñ bi mooy ki tënku ci ndigal Yàlla yi, def li baax, bàyyi li tere, kooku moo am xel. Kon fal aqilul kayyis man salaka tariqa al awamir. Kooku nag li tax muy wan ne mooy ki xellu, ndax fa muntaha tariqihi aljanna. Kooku yoon wim sóobu lum yàgg-yàgg fam koy àggale mooy fa gën a neex, te mooy àjjana. Te nit xel li xel mooy bàyyi buñ tegoon fii lu neex teg fee lu naqari, nga choisir lu neex la, bàyyi lu naqari la. Yoon wi lay jàllale ba àggale àjjana, lum naqari naqari mooy bi gën. Kon lii xel nga muñ naqari jaar ci ba àgg. Kooku boobu xeltu boobu aspect boobu wàll ci xeltu day mel ne tubaab yi wala ñi dul jullit xamuñu xeltu boobu. Ñoom xeltu bi ñu xam rek mooy jooni jooni, mooy xeltu kaw suuf si, waaye xeltu buy dépassé au delà, di génn fii di jàll ca yomal xiyam, ñoom seen xeltu boobu xamuñu ko. Sëriñ bi nag xeltu buy tàmbalee fii la, waaye day jàll ba àgg ca dunduk ëllëg ga. Moo tax sëriñ bi ne fal aqilul kayis man salaka tariqa al awamir fa muntaha tariqihi al janna. Ki xellu mooy kii ndigal li tax Yàlla bindoon ko ci kaw suuf, fi mu ko traceel mu jaar ci, lu metti metti mu jaar ci, te xam ne la koy xaar ëllëg moo gën a kawe, te mooy àjjana. Te àjjana amut nuñ ko mën a décrire nit. Yonent saa salaam nee na ci xadis qudusi: maa ngi waajalal naa sama jaam yi xéewal yoo xamee ne xel mënu koo xalam, làmmiñ mënu koo tudd, wala yaxturu ala bali ahadin, munta xel sax mënu koo imaginer. Mu ne kooku nag nga xamee ne moo sóobu yoonu ndigal Yàlla yi, fa ida taxaqaqa fi sulukihi Fa innahu yukshafu lahu naimu aljanna fala yasudduhu anha saddin ma. Nee na kooku bu xësee ba tënku ci yoon woowu jaar ci, mën naa metti ci commencement bi, waaye bu ci continuer jaar ci ba am darajatu taxaquq, mooy àgg ci loolu benn degré bu xaw a kawe la ci Yàlla, àgg ci darajatu taxaquq, mu leer ne le lii mooy dëgg, certitude ci ne lii mooy lu wér. Yàlla da koy tàmbale nag jox, da koy tàmbale récompenser ci yoon woowu mu choisir. Dañ koy tàmbalee wan, dañ ne cin bu neexee balaa bu baxee xeeñ, loolu la ko ture yi di waxee ñoom sëñ Lamin. Kon lu baaxit boo ci sóoboo balaa yàgg dara mu am ay effet, am ay jeexit. Kon nit Yàlla yi biñ ñuy sóoboo, ndax tubaab yeeg yéefar yi ñi jël ñoom dañoo ñooñu ñoo amut xel ci ni sëñ bi jàppe. Kii bañ a def lu neex Yàlla ak lum niru niru ku xellu, kooku mooy ki gàtt xel. Ñooñu nag Yàlla da leen di jay rek. Waaye ñi nga xamee ne ñoom sëñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaam ak ñi jaar ci yoonu nit ñu baax ñi, fi ñi jaar ci nituk àdduna day jàpp ne sax xel tuut, waaye ñooñu Yàlla da leen di dimbale. Buñ ci jaaree tuuti ba àgg ci dara ci taxaquq, Yàlla da leen di tàmbalee wa kaana haqqan alayna nasrul muminin fa bashir ibadi, ak fa mu waxee ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun lahumul bushra la ca topp. Ñooñu nga xamee ne dañoo choisir yoonu Yàlla, Yàlla du leen bàyyi mukk. Yàlla maa ne maan maa garanti, maa dogu ne képp ku ñëw bëgg jàppale ma, ku ma bëgg a jàppale, man maa la war a jàppale sama bopp. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur. Yàlla du bàyyi xaritam. Bu ko defee ca la lay tàmbalee ne la yoon wii nga jaar lii wane ne mooy yoonu dëgg, maa ngi lay jàppale, maa ngi lay jàppale. Waaye nag du gaaw, yoonu Yàlla ndimbal la du gaaw. Boo demee jàng Alxuraan dane axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Yàlla du bàyyi rek, bu fekkoon ne ku sóobu rek moon la lu neex, ñëpp yéefar yeeg ñëpp dañ ci duggandoo. Te nag dafa am ñuñ ca boole, fokk mu mettital la, fokk mu naqaral la. Xoolal yonent bi alayhi salaam lim daj, xoolal yonent yi fi jaar yëpp, xool awliya yi fi jaar yëpp, xool suñu sang bu tedd Seex Ahmad Bamba. Kon mooy wane ne lu baax Yàlla dana la ci wan ne yaa ngi ci yoonu àjjana, waaye bala la ko wan wa zulzilu hatta yaqulu rasulu alladina amanu maahu matee nasrullah. Waaye toujours nag ala inna nasrallahi qarib, rahmatullahi moom inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Kon Yàlla toujours mi ngi jege lool jaamam yi di xaar. Amma yujibul mutarra ida da'aahu wa yakshifu suwa wa yaj'alakum xulafaa al ardi a ilahum maa Allah. Kon xéewalam gépp ñun rek la ko fi xaare, waaye nag bala la koo jox wa zulzilu hatta yaqula rasul dana am. Kon sëriñ bi ne ñu ñëwaat ci, ñu ngi jéglu nag laay yu bari, xam nga fokk ngay wax laay Alxuraan yu bari, ndax donte firi wuñ ko sax, ñuy dégg ñuy jàng danañ xam li ñuy wax. Sëriñ bi nee na kon ki sóobu yoon woowu mooy ki sóobu yoon wu xellu, yoonu ndigal Yàlla yi, ndax du ca sóobu dara balaa yàgg Yàlla tàmbuli ko wan ne ko li nga nekk mooy dëgg, tàmbuli ko ibbil wuññil voile bi dox. Xam nga diggante ñun ak Yàlla dara doxu fi, ay voile la, voile ignorance, voile yoo xamee ne mooy teeñu xam Yàlla. Voile boobu nag bu ko Yàlla dindee ci sa xol rek nga tàmbalee gis xéewali ji àjjana yi. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani, fii ngay nekk ci àdduna nekk ci àjjana. Wa hum wari ilal jinaani aydu, mooy nit Yàlla yi, nit Yàlla yi. Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Boo dee ci Yàlla yaa ngi dund ci Yàlla, te fii lay tàmbalee kon sa àjjana. Kon boobaa dañ lay ibbil bunt yi xéewalu àjjana. Bu boobaa nag fala yasudduha anha saddin ma, kenn mun la dox sa diggante xéewalu Yàlla googu ngay gis. Lum metti metti dala koy jaral, lum naqari naqari dala koy jaral.
Coono yuñ la ci mën a teg dala ko jaral, ndax xéewalu, ndax gis nga am nga ci certitude, am nga ci lu la leer. Keneen ki la gisul nag dalay jaaxal, ki gisul li ngay gis day waaru ci yow, lii num la mën a jarale. Sëriñ Tuubaa, tubaab bi wala ñeneen wala ku mel ne man danaan lu mu ko mën a jarale, mu naan xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi allazi anhu almadihu qasiru. Ki am lépp mënul woon a maroo ak tubaab yi, am ak ñoom jàmm, continuer, waaye nangu lu baax li, daraja yu kawe ci Yàlla yi, nangu nga bàyyi say mbokk, bàyyi say taalib, bàyyi sa lépp, dem ñu jàpp la, yóbbu la ci fu kenn fu gën a environnement bu hostile, nekk ci sa biir noon. Waaye la ko jaral mooy daa gis, dafa gis li muy wax fii, yukshaf fala yasuddu anha saadin, kenn mënut a dox diggante ma ak la muy gis, ndax Yàlla wan na ko ci li mu ne lu ko jaral adduna ak li ci biiram. Moo tax Yonent sallam bañ ba ko yéefari ñëwee jox ko ne ko na bàyyi lii mu ne, mu ne bu ñu indi woon adduna, jant bi ci sama ndeyjoor, teg weer yi sama càmmoñ, mooy li baax ci adduna lépp ñu jox ma ko ngir bëgg ma bàyyi lii, dara du ma ko jaral, ndax gis na la ko ci Yàlla defal. Kon nañ xamee ne xeltu am na beneen genre xeltu, mooy al aqlaniya ruuxaniya, al aqlaniya suufiya, mooy kii tënku ci Yàlla di xaar la ko Yàlla dikk. Kooku mooy ki njëkk ci ñetti xeetu type wala ñetti xeetu nit ñooñu sëriñ bi wax. Ku ñaareel ki nag, wal ahmaqu, mooy ki nga xamee ne dafa kannasu, mooy kii amul dara ci xel. Kooku mooy kan? Sëriñ bi ne mooy man salaka tariqa al manaahi fa muntaha tariqihi annaar. Ki amut xel mooy kii def li naqari Yàlla, kii jël dundam, mode de vie am, bañ koo tënk ci li neex Yàlla. Kële moom li neex Yàlla la jël ne dañ ma bind ngir dara, indi ma fi ngir fo, dañ ma fi indi ngir ma accomplir dara. Kon dama ragal ne liy xellu mooy ma def li tax ñu indi ma fi, ndax bu ma ko defee ëllëg ma jariñu, non seulement ëllëg waaye fii sax dama fi tàmbalee jariñ. Kee nag moom ne du jël yoowu yoon. Ñoom ñaar ku ci gën a xellu? Ki jël li tax ñu bàyyi ko fi, ndax ëllëg la ko fay xaar, xaalidiina fiihaa la wax, xéewal gu ko fay xaar du jeex ba faw. Kon kooku moo xellu. Waaye ki bëgg jooni jooni, noflaayu tey, son noppalu sonn ba faw. Buñ ne woon tey ma jox la léegi, kaay ma jox la kaasu café bi nga naan ko, waaye dootoo naanati ndox ba faw, wala muñal fii ak 10 minutes ma jox la ndox, jox la li nga bëggaat ba faw. Ki xellu mooy, yaakaar naa ne muñ as diir, xaar lee 5 minutes yi jàll, nga xaar am xéwal ba faw. Kon kooku xellu na, waaye kii moom xelluwut. Ki nga xamee ne Yàlla da ko tegal mode de vie, tegal ko yoon wu muy war a dunde, tegal ko ay jikko, tegal ko ay pas-pas, tegal ko nu muy jaamoo borom, tegal ko nu muy comporter ak nit ñi. Yow nga ne lii lépp ay caaxaan la, jël yow jooni jooni, teew mu teew, mooy sa intérêt bopp ak li neex ci yow rek, choisir ko comme dundin, comme mode de vie. Man nga ne xellu na ci diggante si nga koy def, neex na, waaye boo toogee tuuti xam ne xellu wutoon. Kooku nag kon mooy képp ku jaarut yoon yi yonent yi tracé, képp ku ci teguwut rek, yow xamal ne sa yoon du yoon wu xellu. Kon mooy ñi nga xamee ne dañoo sóobu yoonu li naqar Yàlla. Sëriñ bi nee na liy wane ne xelluwuñ mooy fa muntaha tariqihi naar, mooy balaa yàgg dara yoon wi mu doon jaar jeex, te la ko fay xaar mooy asawara. Sawara nag Yàlla ci Yàlla musal. Sëriñ bi ne fa ida kushifa lahu xaraaratu nnaari laa yashcuru biha li umqihi wa hijaabihi. Kooku nee na bu sooboo yoon woowu, yoonu gàtt xel woowu, dox ci tuuti, Yàlla dafa bind adduna bi ci benn forme bu yéeme, mooy cause ngay def am résultat. Boo defee sababiya, qaanuunu sababiya li ñuy wax ci luxa al arabiya, mooy causalité.
Mooy loo def gis résultat bi. Boo sóoboo yoonu àjjana, boo ko jegee tuuti neextal àjjana tam la dugg. Waaye boo sóoboo yoonu sawara, boo ko doxee tuuti tàngooru sawara tàmbalee feeñ ci yow. Mu ne ñooñu buñ sóoboo dox tuuti tàngooru sawara yi, Yàlla da koy tàmbalee leen koy tàmbalee wan ngir wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbar la'allahum yarji'un. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Nee na ñi sóobu yoonu sawara, dama leen di wan, dama leen di mosal min al azabi al adna, mbugal su ndaw as pepp ci sawara, waaye du ma leen wan sax duna al azabi al akbar, mbugal mu metti mi du leen ko jël. Lu tax? Laallahum yarji'un. Mën naa am mettitu sawara woowu buñ ko mosee te àgguñ ci metti bu metti bi, danañ ci am conscience delluwaat gannaaw, dem jaaraat siraatal mustaqim, yoon bu baax wi. Looloo taxoon Yàlla di ko di mbugal ñii mooy Yàlla. Bu fekkee ne nag alerté nañ leen ñu lànk bañ a dem, boo demee ci suratul Tawba mi ngi naan awala yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayn summa la yatuubuun wala hum yadhakkaruun. Comme ay alerte la, crise yi di am ci dundu nit keeg tubaab yeeg yéefar yi leen di dal ci métit yépp ay alerte lañ. Ndax Yàlla ba muy bind nit bëggul nit dugg sawara, ba mu leen di bind àjjana taxoon mu bind leen. Moo tax ba mu ñu bindee Aadama fu mu ko njëkk yóbbu àjjana, bu fekkoon ne sawara tax sawara la ko njëkk yóbbu, ne leen fii sa kër, fexeel ba bu la fi dara génne. Kon alerte yooyu la Yàllay def ngir bëgg nga dellugaat gannaaw, waaye bëggulaa mbugal. Maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Lu Yàlla di doye di leen mbugal, Yàlla shakiran alim la, Yàlla bëggutu mbugal kenn, waaye nit moo bëgg mbugal boppam. Yàlla na ci Yàlla musal. Nit mooy choisir bëgg a bon. Yàlla saa salaam nee na ñëppay dugg àjjana ba mu des ku bañ. Ah, ku ne ñëw dugg àjjana nga bañ, Yàlla nañ la bàyyi nga dugg sawara nag, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon Yàlla na Yàlla musal ba buñ bokk ci sawara. Kon sëriñ bi ne kon alerte yooyu di Yàlla di wan, Yàlla di wan ñi sóobu yoonu sawara yi, nee na seen xol dafa dee, am benn voile bu ko voilé, enveloppé ko ba duñ mën a gis alerte yi, wala buñ ko gisee duñ ko mën a décortiquer, duñ ko mën a jàngat. Lecture biñ ciy am par rapport akub jullit, bu doon ab jullit bu mooyee Yàlla, Yàlla wan ko ca, dana xam ne lii message la, message buñ codé, codifié, mu jàngat ko delluwaat ci Yàlla. Nitu Yàlla yi noonu la. Bu dee nag yéefar daan catastrophe naturelle, lii c'est normal, lu war a am la, mu continuer ci. Kon min al adabi al adna duna al azabi al akbar la'allahum, waaye summa la yatubun wala hum yadhakkarun. Yéefar nag moo tax sëñ bi loolu lay expliquer ne laa yashuru biha li humqihi wa xijaabihi. Alerte yooyu Yàlla yi def ki sóobu yoonu sawara, ki rationnel, ki xelluwut jaar yoon wu bon wi, Yàlla da koy yónnee ay message pour mu delluwaat gannaaw, waaye nee na du ko yëg, du ko mën a jàngat jàngat ga war, ngir ne xolam dafa dee, amut capacité man koo interpréter, man koo comprendre sax. Loo gis ci li Yàlla bind aaya min ayatillah, signe la bu lay delloo ci Yàlla, waaye ñoom duñ gis signe yooyu. Yàlla jàll musal. Xam naa fi ñu tollee fii waxtu yu julli daa jot, dañuy bàyyi ba ñëwaat àggale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.